Da nga bëgg seet gu leer, nga xam ne ki lay seetal say mbir gis na la, tegtal yu wóor ci li weesu ak li ci sa kanam. Dawal gaaw seeti Sëriñ Maam Góor Diop, borom xalima gi. Ñëpp ràññee ko ci réew mi ak bitim réew ci njàmbaaram ak liggéeyam bu sell. Yàlla may ko xam-xam lool, mu efficace lool ci ay garabam. Lii di fajum cosaan ak seet li saxaar bu wóor ak ñaan ci wàllu lasraar, kenn mënu ko ci. Yow mi cat jàpp, sa wërsëg tëju, loo yaakaar mu tas. Yow mi sa yaram diis, nga yaakaar ne rab daf laa jàpp wala dañu laa liggéey. Yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey. Yow mi am boroom kër wala soxna wala sax nga am koy bëgganteel te bëgg déggoo am seen diggante. Yii yépp bu la gaaree, dawal gaaw seeti Sëriñ Maam Góor Diop, borom xalima gi. Ci diir bu gàtt mu faj say aajo. Am na itam ay garabu ndoxu siti yu efficace lool te amul benn effet secondaire. Adresse am disponible na Touba Tindodi wala Ndakaaru. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci 78 136 96 06 ak Sëriñ Maam Góor Diop, borom xalimba gi, seen aajo yépp day faju.
Ci jëmmi jamono, amoon na ci benn dëkku village ci jamonoy ñoom maam. Dëkku village boobu nag, benn aada ak cosaan doon fa dox, mu nekk aada bu xaw a doy waar lool. Maam seen aada mooy tey képp ku juddoo sa dëkk ba, maanaam nekk jigéen, sa waajur wu góor day xool ci ku ko neex rekk mu may la ko. Ci anam boobu am ku fay dund, waaye muy wuyoo ci turu Kumba. Moom Kumba, Yàlla suñ boroom def mu nekk jigéen bu rafet lool, waaye ba mu ñëwee ñu daat koy may ki nga xam ne mooy waajuram wu góor woowee, daat koy forcer, daat koy may benn paa. Paa boobee di wuyoo ci Baay Moor Ñang. Moom Baay Moor Ñang nag, ci ginnaaw ba nga xamante ne mu nga sa dëkk ba di fa dund, di dund ak soxnaam soosee, bés yi di dem, ñuy dund di continuer ca kër googee. Waaye moom Baay Moor Ñang jàpp soxnaam soosee di ko def noo xamante ni si dara jaaduwu ci. Te dëkk booba nag, seen aada ak cosaan mooy tey jii boo xoolee ba tas, maanaam waa dëkk ba danañ la dëkkale foo xamante ni si day xëy xaw a doy waar lool. Moom itam xale bu jigéen bi di dund lu metti loolu ca biir kër ga. Waaye bis bu Yàlla sàkk day daal di sóoraale, maanaam képp koo xam ni boo tasee ci biir dëkk bi, ŋàññi gi nga xam ni waa dëkk bi fa lan lay moom lan lay ŋàññi ak wax ji nga xam ni mooy dal ci sa kaw. Moom nag muy sóoraale loolu, continuer di dund ak góor googee sa biir kër ga. Waaye tamit mënu koo dem di ko wax ay waajuram, te saa yu demee bu leen ko waxee dañ koy forcer rek ni ko na nga continuer nga sëy, te nga xam ni sëy moom mooy li nga xam ni moom la la lislaam sant. Moom jigéen joojee di wuyoo ci tur Kumba, chaque jour, saa bis bu set rek day nekk ca góor googee di ko toppatoo. Waaye mbëggeelam ca moom tamit demewul noonu, waaye teewul mu ngay góorgóorlu di jéem a dab bànneexam fu mu mënti toll. Ci benn bés ci la nag Kumba daat koy toggalee genn ginaar. Ba mu ko toggalee ginaar googu, ba mu ñëwee mu xool ginaar gi am lu ci sikk, maanaam mu gis ni ginaar gi kat manqué na ab pooj, poojub ginaar bi kat gisu ko. Ci la daal di commencé daal di dal ci ki nga xamante ni si moom moo di Kumba. Ci la ko daal di woowee.
Kumba, Kumba, eh Kumba, kaay gaawal. Kumba, ana pooju ginaar bi nekkoon fii nii? Ana pooju ginaar bi? Yow danga maa yëpp wala lan? Kumba, may naa la sa baat, demal, demal.
Bi mu ko waxee loolu, Kumba di jooy jooy yu metti lool, waaye tamitam jaaxle, xamatul naka lay def. Bi ko góor gi nee ko may naa la sa baat, moom Kumba daal di jaaxle tamit ni yàqu naa. Ca la ko nag góor gi moom itam daat koy woowaatee: Kumba, Kumba, kaay.
Lenn doo ngay mën a tax ma bàyyi la ci kër gi nga continuer di fi sëy. Lenn doo ngay mën a tax dootuma la waccati. Bis bu set dama bëgg nga di ma defal, bis bu nekk nga di ma toggal ginaar, guddi, bëccëg, bépp palaa boo xam ni rekk sama palaa bu may tegal rekk na nekk li nga xam ni mooy ginaar.
Moom Kumba daal di jaaxle lool, xamatul nag naka lay def. Ci ginnaaw bi nga xam ni góor gi wax na ko loolu, moom Kumba daal di nangu lu ni mel. Ba mu ko nangoo, bis yi di dem, moom Kumba su xëyee dikk toggal paa bi. Su ko toggalee moom góor googee ba mu neex, ñëw taagal ko. Moom Kumba mujj gi am ab poulailler boppam boo xam ni Moo ko defal boppam. Saa yu xëyee defal ci paa bi ginaar, paa bi lekk ci ba suur, añ ci, njogonal ci, ndékki ci. Ci anam boobu ca la nag Kumba ginaar yi daal di jeexee, mu daal di jommi, daal di jaaxle lool. Ca la daal di demee, daal di wuti ca àll ba, ni xaaral ma jéem a dem, su ma demee ma jéem a xool boobu ay naat ba xam dinaa ci mën a jàpp, su ma ñëwee ma toggal ko ko.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Moom Kumba noonu la def, daal di wuti ca àll ba. Waaye ba mu demee jub naat yi, ci la naat yi daal di naawee dugg àll bi, mënu ci jàpp benn. Mu toog foofu ca taatu garab ga di jooy jooy yu metti lool, daal di jaaxle, daal di jaaxle lool. Ci la jekki saayee am benn junne bu ko feeñu, moom Kumba daal di ñëw ba ci wetam.
Kumba, Kumba, yaa ngi jooy rek. Lan ngay jooy? Sa jooy yi metti na. Ci suba ba léegi maa la gis nga toog fii di jooy. Ana lan la woon?
Man de, man dama jaaxle. Dama nekk ak sama boroom kër te moom dani ma maanaam bis bu set danga may toggal ginaar, te man bu ma ko deful damay wàcc. Te xam nga sun waa dëkk, buñ la xasee ba wàcc, dañ lay dëkkale foo xam ni day bon lool.
Eh Kumba, Kumba, bul am lenn looy xalaat. Demal nga ñibbi ca kër ga. Dinaa la dimbali bu baax ci sa sëy bii nii, te dinaa fexe ba nga tàqoog góor gi te kenn du la wax dara ca waa dëkk ba. Dinaa fexe ba diggante sa jëkkër, borom kër bii nga xam ne bëggoo ko, dinaa fexe ba tàqale leen ci incha Allahu rabbi. Aca, demal nga ñibbi ca kër ga.
Moom Kumba ca la daal di continuer, daal di ñëw ca kër ga. Ba mu ñëwee, dox ba ñëw ci kër gi, daal di xaw a jaaxle, guddee lool. Ba mu ñëwee xool poulailler bi, mu fekk fees dell ak ginaar. Mu ñëw, daal di ñëw ci waañ wi, fekk fa benn bool boo xamante ni si dañ koo togg ak ginaar teg ko noonu. Ba mu ñëwee, mu daal di jël ginaar gi, daal koy tegal góor gi. Moom góor gi tamitam daal di jël, commencé di lekk. Moom góor gi nag noonu la jàppee àddunaam, noonu la tamit jàppee Kumba, di ko toroxal suba ngoon, guddeeg bëccëg. Lam ko wax rek mooy chaque jour, bis bu set, bis bu Yàlla sàkk, danga ma tegal ndabul ginaar. Moom Kumba, Yàlla tamitam daat koy dimbali, saa yu xëyee dina am lu mu mën a jox góor googee. Moom góor gi ci la jekki saaye yeewu ci benn suba rekk, gis tànkam yi daal di commencé di sax ay dunq, di sax lu mel ni ay dunqe ginaar. Moom itam mu daal di xaw a jaaxle lool, waaye moom itam mu ni lii daal naa ko nëbb waa dëkk bi, duma ko wax kenn. Tamit sama soxna sii dey dinaa ko ko nëbb, ndax bis bu yëgee ni dama sax ay donqe ginaar, ah, dina xaw a doy waar lool. Ñu xëy, moom Kumba ca la ñëwee, ñëw di ko tegal li nga xam ni moom mooy ginaar yooyee. Dafa daal di egsi rekk, fekk foofu noonu ngand ak ginaar goo xamante ni si Kenn mënu laa wax na mu toll. Moom Kumba daan ni: "Aa, xaaral ma teg bool bi. Ginaar gii ma gis ci kaw basan gi dey ngante na lool." Ndekete yoo paa bi moom góor gi moo soppali ko ak ginaar. Ca la ko Kumba dàqee. Bi mu ko dàqee, paa bi daal di dugg ci àll bi di daw. Moom Kumba daal ciy topp naan: "Ey karal karal, ay waaye ginaar gi, karal karal karal, ooy karal." Daal di dàq ginaar gi, di ko dàq. Paa bi dugg àll bi di daw, di ko dàq, di ko dàq, ba Kumba gisatul li nga xam ni mooy ginaar gi. Ca la daal di dëppee, daal di ñibbisi. Ba mu ñibbisee, fekkatu fa góor gi. Ca la daal di xalaatee ni moom Kumba, ci ginnaaw bi nga xamante ni dikk na dàq li nga xam ni mooy ginaar gi ba gisatu ko, ca anam boobu noonu ca la daal di taxawee. Ca la ko jinne ja daat koy feeñuwaatee. Waaye ba mu ko feeñoo, ca la ko xamalee ni ko: "Yow kat Kumba, ki nga xamante ni mooy sa borom kër bi nga toppoon ci ginnaaw di daw suba ak ngoon, sa borom kër boobee kat nitu guddi la woon, te bu yàggul woon dara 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 dara, yow mii nga xamante ni si maanaam bu demee ba amatul woon lu mu lekk, yow mii lay ñëw fas yéene laa jëfandikoo." Ca anam boobu noonu moom Kumba mu ngi tiit bay bëgg a dee, waaye tamit jaaxle lool, ndax xamatul ana bu demee lan lay wax waa dëkk ba. Ca la daal di demee sa dëkk ba. Bi mu ñëwee ci agsi ci dëkk bi, ci la daal di commencé nag di wax ak jaar-jaaram fi mu jaar ak góor gi yépp. Waa dëkk bi yépp daal di taxaw dar seen gémmiñ, kenn ku ci nekk naan: "Kon Kumba, ndax lii moom kon jot na koo dund? Ah, lii de moom doy na waar lool." Ca la Kumba yaayam ak baayam daat koy jéggaloo, daan ni ko: "Yow kat mosuñoo xam ni sax yaa ngi daj lu mel nii ci sa sëy bii." Moom Kumba, mu nekkoon histoire boo xam ni Dakar Pro TV ñoo leen ko indiloon, di wax ni ngeen continuer di wéy di abonné, di activer seen ay cloche de notification, te bu leen fàtte kat di ànd ak suñu sponsor yi nga xamante ne si tey ñoom ñoo ñu yokk doole ba tey ji Dakar Pro, ngir ñuy mën di def suñu ay xeeti vidéo yoo xamante ni si ñun ñoo leen koy indil. Di leen wax ni ñu leen di dox dig daje ba ëllëg ci beneen histoire. Jaa ngeen jëf. Naka nga def ba xamoo Baye Mor Dieng mu Serigne Saliou, nekk ku Yàlla baaxal lool, nekk tamit Yàlla ku mu kartanal, nekk tamit ku am xam-xam te yaroo ca Serigne Saliou, nekk ku Serigne Saliou defar, Yàlla may ko xam-xam bu rëy lool. Bu fekkee ni yow jigéen gi nga xam ni mosoo dégg ëmb bu yàqu, wala tamit mosoo dégg kaay na xale bile, contacteel ki nga xam ni mooy Baye Mor Dieng mu Serigne Saliou. Yor na fas goo xam ni saa boo ko takkee, bu ci nekk ci sa tànkum ndeyjoor nga koy takk, suñ boroom dina la defal. Bu fekkee da nga séq ak sa boroom kër, suñ boroom dina la ca dimbali bu baax lool. Kii nga xam ni mooy Baye Mor Dieng mu Serigne Saliou mënul loola képp. Yow mi bëgg a nopp jigéen boo xam ni dafa jekki saay rek gisatoo ko, wala nit ku mu mënti doon mu jékki-jékki rek wan la ginnaaw, moom Baye Mor Dieng mu Serigne Saliou ma ngi cay def lu mucc ayib lool. Lam la say defal du mat 24 heures. Bu dee jigéen la wala koo xamante ni si daf laa wan ginnaaw rek. Yow mi soxla bayrem jaay, lépp loo jaay mu lambu, am na garab gum cay joxe moom Baye Mor Dieng mu Serigne Saliou. Maanaam garab googa bu la ko joxee, fépp foo mënti nekk di fa jaay, da nga jaay ba noppi, ka ca des dog a jaay. Loolu nag Yàlla may ko ci lool. Bu fekkee ni da nga soxla wàllum seet, ku la seetal mën na laa wax li ci sa kanam ak li ci sa ginnaaw. Bu la seetalee fii ba at miy delsi, mën nga caa bañ a seetaat. Yow mi yëg ci sa yaram aw liggéey, maanaam mu lay tàyyelloo ak di la tëddloo ak di la nelawloo, saa boo ñëwee ci moom ci lu gaaw, suñ borom def na ni da koy dindi ci lu gaaw. Yow mi say mbir bëgg mu gaaw lool, contacteel ma ko ci numéro bii. Saa boo ko woowee di nga ko jot: 77 355 81 81, 77 355 81 81. Baye Mor Dieng nekk ku Yàlla baaxal te may ko lool.
Wala ëmb bu yàqu sax mosoo koo am, wala ngay ëmb muy yàqu te xamoo lan la, dama lay dimbali ci fas gi. Sa tànkum nejoor nga koy takk. Boo séqeek sa borom kër, suñu borom dañ la suturaal ba nga am doom. Lu ci gaaw a ngi, gisuma ko lu ko ci gën a gaaw ci ñaan yi ñuy joxe. Tey nag moom laa leen indiloon ngir laabiire leen ko. Na ngeen ko partagé. Ku ko partagé, Yàlla nga tiim barabu Seydina Muhammad siyaare ko. Mi ngi noonu, jërë ngeen jëf. Bu fekkente ne dalaa wan ginnaaw wala ku mu mënti doon déggatoo ko fenn, su ma la noobalee nopp gi balaa heure bee delsi, mën ngaa jël sa téléphone. Bu dee dalaa sori, xaar appelam. Bu dee dalaa jege, day ñëw ci yow. Ñun noonu la ñuy liggéeyee nopp, dañ la koy liggéeyal mu leer naññ. Jërë ngeen jëf.